What is your name? What is your name? In Wolof we say noo tudd, noo tudd. What is your name? Maanaam ci angale, what is your name? Ci wolof mooy noo tudd, noo tudd. My name is, my name is. In Wolof we say maa ngi tudd, maa ngi tudd. My name is, my name is. Ci angale, ci wolof mooy maa ngi tudd, maa ngi tudd. Fan nga dëkk? Fan nga dëkk? Translate to English, where do you live? Where do you live? Fan nga dëkk ci wolof, fan nga dëkk ci angale mooy where do you live? Where do you live? I live in Gambia. I live in Gambia. In Wolof we say maa ngi dëkk Gambi, maa ngi dëkk Gambia, or some will say Gambi. I live in Gambia ci angale, ci wolof mooy maa ngi dëkk Gambia. In Wolof, depuis ci suba maa ngi fi toog di xaar. Depuis ci suba maa ngi fi toog di xaar. Translate to English, since morning I'm sitting and waiting. Since morning I'm sitting and waiting. Ci wolof, depuis ci suba maa ngi fi toog di xaar. Depuis ci suba maa ngi fi toog di xaar. Ci angale mooy since morning I'm sitting and waiting. Since morning I'm sitting and waiting.